Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا.
Mbokk yi, nuyoo baa ngoog te moo di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi fii tey ci ëtt bi nga xam ne mooy ëtt Cheikh Souhaïbou. Yàlla na ko Yàlla dolli leer te taas ñu si barkeem. Kon nag tey jii ñi ngi ci wetu daara ji, ñëw ci garab bi nga xamante bi mooy garabu gang. Balaa ñoo xuus ci waxtaan wi, ñu ngi ziare Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou. Yàlla na ko Yàlla yokk ak wér te yàggal ko fi suñ kanam. Waaye noonu la ñuy nuyoo njabatuk Sëriñ Souhaïbou gépp, di nuyu Sëriñ Abdou Samad mi nga xamante bi mooy kilifa télé bi di As-Samadiyya TV. Tey nag dañoo ñëw ci ab ëttam, di ñëw ci ëtt bu ràññeeku ci daara. Waaye nag ñu ñëw ci benn programme boo xamante bi nit ñi ñu ngi koy romb fii ci kër Sëriñ Souhaïbou, di garab gii nekk sama ginnaaw, ñu tuddee ko gang. Tey nag ci lañ bëgg a def taxaw def ci ab waxtaan wu am solo. Nga gis ne Sëriñ Souhaïbou moom sunu borom dafa ko mayoon xekma. Xekma bi mooy garab gii mu saxal fii, maanaam booy xool pharmacie la rek. Garab gi di tàmbalee ci xale ba ci mag ba ci jigéen, kenn ku ci nekk am nga ci intérêt. Gang nag mi ngi bokk ci famille wa tiini, maanaam famille bu riis la bokk, ndax garab day am ay càll la, moom nag mi ngi bokk ci càll la googu. Yàlla dogal nag muy garab goo xamante ni bii junni nit ñi ngi koy romb gauche droite, muy garab gu riis, di garab gu baax, rawatina ci jigéen ñi nga xamante ni bii dañoo néew doole, waaye rawatina ci xale yi nga xamante bi dañoo néew doole, waaye rawatina mag mi nga xamante ni bii dafa néew doole. Kon garab gi ci ñëpp la baax. Boo xoolee jamono jii fi mu doon dafa am ay xoox. Xoox yooyu ci la ñuy taxaw tuuti soog a ñëw ci xob bi, buñ ci jógee soog a ñëw ci xas mi, suñ ci jógee soog a ñëw ci reen yi. Xoox yi dafa bokk ci boo ko dee lekk li nga xam ne mooy cholestérol, mooy graisse yaram, daf koy wàññi. Mooy xooxam yii boo ko dee jëfandikoo da koy lakk. Kon képp koo xam ne jox nañ la régime jamono jii, xoox yi soo ko dee jël 3 fois par jour, ñaari xoox suba, ñaari xoox midi, ñaari xoox ngoon, day lakk graisse. Lu ci ko gën a gaaw bariwut. Kon nit ki nga xam ne dafa fees dell graisse na bàyyi xel doomam yi. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb, nga bëgg ci biir ëmb bi mu aar la, waaye aaraale doom ji nekk ci biir, ba nga xam da ngay mucc mucc gu yomb te doo am benn gàllankoor, ngay jëfandikoo xoox yi. Waaye noonu la baaxee ci ki nga xam ne dafa amee tension bi yéeg. Ki amee tension bi yéeg, xoox yi lu baax la ci moom. Waaye tamit noonu la baaxee ci ki nga xamante bi jigéen ji nga xam ne dañoo amee li nga xamante bi moo xew jamono ji tey lëmbi dëkk bi, muy cancer, muy cancer ween. Yàlla na ci Yàlla musal bépp jigéen. Waaye xoox yi nit du koy jëfandikoo di am cancer. Su Yàlla dogalee nga lamb sa ween wi tamit, do lamb ci doj ci li nga xamante mooy ay donju, Soo ko dee jëfandikoo lu yàggee da koy seeyal. Kon yéen jigéen ñi ngeen bàyyi xel loolu. Waaye noonu la baaxee ci li nga xamante moom la ñuy wax goitre. Te goitre lu ci ëpp dana dal góor nag, waaye lu ci ëpp jigéen ñi lay dal. Waaye ku am début goitre, xoox yi lu ci baax la, nga bàyyi ko xel. Waaye noonu la baaxee ci butit bi nga xamante bi mooy colon boobu, colon noonu la ci baaxee lool. Waaye noonu la baaxee ci nit ki nga xamante bi maanaam dafay seere, di ko jëfandikoo da lay dimbali ci seere bi. Waaye noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante bi yax yi dëgërut, nga xam ne faux pas bu mu def damm daf ko yomb. Kiy jëfandikoo xoox yi muy doom yi, bu ko dee yëy da ngay gis ne yax yi day muus, day dëgër. Waaye noonu la baaxee ci xale bi nga xamante ni bii biir bi dafay daw. Bu boobaa moom tamit bu dee yëy doom yi, biir boobu day daal di arrêté immédiatement. Waaye noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante ni bii fàtte daf ko yomb, su ko dee lekk moom tamit naax googu day daal di deñ. Su ko defee tamit baax na ci xob yi, soo ci amee 9 xob nga baxal ko ci 1 litre ndox. Noonu la baaxee ci ñi nga xamante ni dañoo amee enzyme, waaye noonu la baaxee ci bëñ buy metti, ci bëñam di metti muy bëgg a mu yóbbu ko fu lu metti, mu metti metti waaye wax boo xamante bi da koy xañ maanaam jàmm. Bu ko dee def bain de bouche di ko galaxndiku di ko yàbbi, da koy dimbale ci dangar ju metti jooju nga xam ne kon da koy galaxndikoo rek di ko yàbbi. Noonu la baaxee ci bëñ buy metti. Waaye noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante ni maanaam jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ba metti lool, mu bëgg a am doom mu xaw a compliqué. Bu baax na dem ci reen yi, ñetti reen su ko amee baxal ko ci 1 litre ndox, su ko naanee day mucc mucc gu yomb. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ba xaw a compliqué, indi complication, bu jëlee ñetti reen yi bu ko baxalee ci 1 litre ndox, su ko naanee 3 fois par jour, balaa ndox maa jeex rek da ngay gis ne am doom gi day daal di yomb. Waaye noonu la baaxee ci xale yi nga xamante ni bii dañoo am saan, nga gis ne Sëriñ Soy bi yàlla na ko yàlla fayal, xam ne xale saan daf ko yomb, mu jël garab gi samp ko fii. Ñu gis ne tey jii saan lu mu dëgër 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 bopp, boo amee kaasu meew dagg ci li nga xamante bi mooy xas mi, bu waa da ngay ñëw ci xas mi nga am ci benn xas bu yam rek. Xas nag mooy lelli derub garab gi ci kaw, boole ko ci meew mi baxal, su matee 4 minutes nga fay jël meew mi naan ko. Lu mu fa fekk ci saan da koy rey, lu mu fa fekk ci saan da koy rey, moo xam xale moo xam mag. Waaye boobaa meew nga koy booleel, togg ko ci 4 minutes, xent mu naan meew mi. Su ko defee lépp lu mu fekk ca biir ba ci ay saan da ko fay daal di jëlee. Waaye gis nga xobam yooyu itam, bu ñëwaatee ci xob yi, noonu la baaxee ci ki nga xamante ni biir bi dafa am air, li ñuy wax biir bu sol ngelaw. Ba tey jëlal 7 ba 8 xob baxal ko ci, raxas ko ba mu set, nga tëbbal ko ci ndox mi tàng mi, bu la neexee nga infusé ko, segg ko, di ko naan 3 yoon par bis. Dafay raxas biir bi, taq-taq yi nekk ci biir bi, li nga xamante bi bokku ci biir bi moom da koy daal di génne, moom li nga xam ni xob yi boobaa. Su ko defee xas mi tamit baax na ci bronchite. Bronchite kenn ku nekk am na ay lor ñooy nekk ci boli gi. Boo jëlee xas mi 2 ba 3 nga togg ko ci 2 litre ndox, naan ko 3 fois par jour, loolee daf lay dimbale ci fi nga xamante ni mooy boli gi. Kon noonu la baaxee ci li nga xam ne mooy bronchite. Kon yow mi seetaan, bàyyil xel ne graisse gu bari, xoox yii tey jii ku ko am, ndax bu njëkkan da nga daan gis sunu maam yi, sunu yaay yi daan ko togg di ko boole cere di ko lekk. Jamono nag Ndeysaan soppeeku na ba ñu baree bare ñemewuñ koo togg cere di ko lekk ngir mbirum civilisation bi rax si suñ biir. Te lii li muy faj mara détail yi, tension bi yéeg, suukar, graisse gu bari, feebaru cancer, ba ci feebaru colon bi, butit googu ñu woowee colon, ba ci jigéen ji nga xamante bi tamit dafay sàkku njaboot, maanaam bëgg am doom, doom jafe ko. Ana bu baa nu muy def? Bu baa na dem ca reen ya, reen yooyu na ci ut ñetti reen, baxal ko ci 2 litre ndox, di ko naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon. Ku bëggul am doom bul naan reeni gang. Soo koy naan Yàlla dalay yombalal nga am doom. Reeni gang day tax am doom yomb la, waaye day taxit doom ji du loru ci biir. Boo ragalee ak laago dee ko jëfandikoo. Laago gi mooy lan? Mooy xale bi nga ragal mu am laago ci sa biiru ndeyam. Kon gang lu am solo la. Jamonoy ji nga xamante bi gaana dafa xew, njooy njooylu fi ñu ko def ci góom, foofu la góom bay arrêté. Noonu la baaxee ci góom dagg-dagg bu bees. Fi mu doon nii boo daggan doom bi rek da ngay gis ni mi ngi commencé am meew. Meew moom foo am góom foo ko fa def rek see day daal di wow koŋ. Kon lii ngeen bàyyi ko xel te xam ne garab la gu bari njariñ. Waaye noonu la baaxee itam ci ñi nga xamante ni bii Yàlla dafa dogal seen tànk yi dafa niiwi di sadd. Ndax da ngay gis koo xam ni xorom moo ko jàpp ba tànk yi ëffu. Su ko defee boobaa na ñëw ci xob bi, bu ko neexee mu ñëw ci xas bi. Bu dee xob bi juróom-ñeenti xob, baxal ko 1 litre ndox, di ko naan 3 fois par jour, kaasu verre bi muy ndekkee. Bu dee xas bi na ci ut ñaari xas, togg ko ci 2 litre ndox, di ko naan 3 fois par jour. Bu mu ci mën a doon day génne neewi neewi tànk boobu. Kooku mooy gang. Moo tax ëpp naa romb te xamuloo ko. Ndax boo xoolee jamono jii ñu nekk nii, faj lu jafe la, waaye ndekke li ngay fajoo mi ngi ci say we, nekku ci àll ba. Kon fii ñu dugg tey mu ëttub Seex Souhaïbou boobu, garab gii nga xam ne mooy gang, te jamono jii mu meññ lool. Nit ki li mbalitu yaram bi nekk ci biir doomu aadama, gang bii moo ci gën a gaaw, muy lakk graisse ba mu denc ci yow. Waaye tamit dimbale la ba sa tension bu doon yéeg mu fexe ba mu normal. Waaye dimbale ki nga xam ne dafa am cancer, mu fexe ba freiné ko, waaye fexe ba faj ko. Waaye dimbale ki nga xamante bi tamit xale la buy biiram di daw, ñu tiit ci, mu jëfandikoo ko mu arrêté. Waaye tamit noonu lay dimbalee jigéen ji nga xamante ni dafa sàkkoo bëgg am doom, mu fexe ba am ci reen yi di ko jëfandikoo, wala mu fexe ba am ci xas mi di ko jëfandikoo. Dana ubbi njurum jigéen ci jigéen joo xam ne dafa am gàllankooru am doom. Waaye noonu lay dimbalee itam nit ki nga xamante bi yaram bi dafa bari toxique, xasan yomb ko. Bu baax xob yi na ko jël di ko baxal di ko naan, dana tax li nga xam ne moo nekk ci yaram wi ci toxique mën a deñ. Waaye noonu lay dimbalee bëñ buy metti te nit ki ñàkk a yendoo jàmm wala mu yàkk a fanaanoo jàmm. Su ko dee def bain de bouche rek da ngay gis ne loolee da daal di arrêté. Kon waxtaan wi li ci des bari na, waaye dañ doon njëkkante waxtu wi rek. Kon loolooy gang, ngeen bàyyi ko xel. Jamono jii mi ngi ci période mi ngi meññ, ku ko mën na koy jëfandikoo. Ndax bépp meññet boo gis mu commencé ñor ci période ba mu ñor, nit ki boo amee xel tuuti dee ci jëfandikoo di ca lekk. Ndax lu ko waral mooy meññet yëpp duñ bokk maase ñorandoo, étape par étape la ñuy ñorandoo. Bii 2 weer bee ñor, bee benn weer bee ñor. Bu ko defee nag yow loo ci lekk rek am na lu muy def ci sa dund. Kon moo tax tey ñu doxantu woon fii ci ëttub Sëriñ Souhaïbou, ñëw leen ci garab gi nga xam ne moom la ñuy wax gang. Ndax mag ñi dañuy wax ne gang moom mooy gang rek, di ko jëfandikoo moom jàmm rek a ci nekk. Kon dong yaa ngi noonu, xañ na ñoom sax li may wax xam nañ ko. Ku ci sa biir di daw du ñàkk nga xam ci dara, wala ku sa bëñ di metti du ñàkk nga xam ci dara. Kon yaakaar naa ne foofu maa ngi fi tëjee waxtaan wi, di nuyuwaat borom kër gi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye ñoonu la ñuy nuyoo njabootu sëriñ Souhaïbou gépp rek, di nuyu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak télé bii nga xamante bi mooy As-Samadiyya TV, nga xam ne njëriñ rek la ko. Kon maktab baa ngi ne maktab Cheikh Souhaïbou Mbacké, nga xam ne jamono jee rek la ko kilifa gi wax ñu ubbi ko, kon ñu bàyyi wàlle ko xel.
Xañ na beneen yoon ñu gën cee yaatal. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نجوا من الشقاء والإفلاس والناس والجنة والخناس. نجاهم الغفيظ من تردد ومن شكوك ونفاق ودد.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.